Kon baax na, bismillah. Ñu fàttali ne ba tey kon ñu ngi ci Muxtaarul Adab, ci bunt bu njëkk bi muy laamiyatu Silaahuddin bi aljaddu bil jaddi. Tolloon ci buntu ñaareel bi, muy wax rek ne wa in bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasmax walam tasmi lam tasmax walam yaquli. Muy wax rek ne maanaam wa in bulita, ndéem nattoof na la, bi shaxsin, ci jëmm joo xam ne laa xalaaqa, déet cërub yiw, mooy déet jikko ju rafet, laxoo di ko ñeel. Xalaaqa waawu dafa nuru waawaay xaaf la. Xalaaqa daf ko gàttal noonu rek. Mooy koo xam ne rek laa xalaaqa, déet jikko ju rafet, laxoo di ko ñeel, bala Yàlla nattoo mu mel ne ku dikke la daal di la wax rek lu mu la wërta wax ba lu jaaduwut. Du te yow fa kun na nga nekk rek ka annaka, ba mel na yow, lam tasmax, déggoo ay waxam, wala sax nga mel ne walam yaqul, waxul far. Ñaar yooyu neen loo ci def rek baax na. Neen saa bu la nit dikki daal wax ju ñaaw joo xam ne yëllut ci sab der mu di la ko wax, nee na melal ni ku ko déggut, wala sax far nga mel ne waxut. Waaw, mooy wayin bulita, ndem nattaf na la, bi shaxsin, ci jëmm joo xam ne laa xalaaqa, déet jikko ju rafet, laxoo di ko ñeel, fakun nekkal ka annaka, ba mel na yow, lam tasmax, déggoo la muy wax, donte yaa ngi koy dégg ci sa nopp, wala sax wala mu yàquli, mu mel ne farul wax. Mooy kon bu ko tontu rek. Wala tumaare, bul weranteeg, shafihan, aji desee ji. Aji desee di mooy ku nitee di ku bu ne aji desee di nag safih ni ko Alxuraan di tekkee ak yenn borom xam-xam, jubluñ ci ku yenuy dàllam. Mooy rek koo xam ne daal àddina rek ko yitteel, benn bët lay xoole muy àddina, bàyyiwul xel ëllëgam. Mu ne wala tumaare, bul weranteeg, shafihan, aji desee ji, fii muxaawaratin, ci wàqante, mooy wàqanteeg moom. Wala xaliman, du caaginu sax nee na aji lewet, ba ci sax nee na nit ku lewet it jëru ko moom, werantee baaxul rek. Bul ko def li koy tënjoo ngir nga mucc mina zalali, ci ay rëcc-rëcc, ndax wax moom bu baree rek nga tàbbal ci lu ci bokkul. Kon bañ ngaa wax moo gën. Nee li koy tënjoo ngir nga mucc mina zalali, ci ay rëcc-rëcc. Sumal misaax, topp foy itam am kaf, nee na fa daxu nanga ko bàyyi mastatata, sa kemtalaayal kàttan. Nee na kaf muy foy itam, nee na jëru ko, bul ko di def. Waaye nag wala tëkkun, bul nekkit abusan, di ñëkkaakoon man bu mu la taxa nag fas sa xar kanam ba mel ne nit ku naqari deret, déedéet. Du tee na nga fecc sa xar kanam, waaye nag bu mu la taxa baril am po. Waddaari na nga wëndeelenteeg annaas, nit ñi, an kama leen ci mat. Ne nit ñi na nga jëflanteeg ñoom ci mat, di maslaa ak ñoom. Waaye nag wala yaxu ran naka, bu mu la war mukk nag man koo xam ne yub di day feeñal bashashatuhu, muuñu xar kanamam, minhum, ci ñoom nit ñi, la day ka fi yow. Ndax kat fa inna summa, ndaka tooke ja, fil asali, nekk na ca lem ga. Nee na nit ñi dañoo doy waar. Nee na bul waru mukk ci koo xam ne rek daf lay ree fu mu toll di la wane man maay sa xarit. Ndax nee na kat léeg-léeg nit di nuru xarit te fekk noonu dëggantaan la. Nee na léeg-léeg lem nga gis ko mu neex rek nga naan lem gaa ngi nii, te fekk tooke nga ci biir. Kon léeg-léeg wolof sax wax na lu mel noonu, nee na ba ñuy weex na lool waaye dara te ko lal. Kon léeg-léeg nit siiñ la rek ci ba ñu weex, waaye nag nee na teeyal. Kon wala yaxuran naka, bu mu la war man koo xam ne yub di day feeñal bashashatuhu, muñu xar kanamam rek di la wan mbégte ak xaritoo, minhum, ci ñoom nit ñi, la day ka fi yow. Ndax fa inna summa, ndaka tooke ji, fil asali, nekk na ca lem ga. Wa in aradta, ndéem bëgg nga itam, najaaxan, réussir ci say mbiri àddina, bëgg nga daal say pajug aajo, say mbir mel na nga ko bëggee, wa bu loo xamoon ak jotug aajo, la ngay mébét lépp nga teg ci sa loxo. Ne loolu moom boo ko bëggee, fakkatum na ngay nëbbu umoo rek say mbir xan xaafin, ci aji fandaañu, mooy ko soli ci dàll, wa moom taxilin, ak sax aji sol ay dàll. Nee na wolof nee na ku xam fa, ku ñu xam fa nga jëm doo egg. Loolu wolof da koy wax, ku ñu xam fa nga jëm doo egg. Mooy kon rek nee na boo bëggee am pajuk aajo, say mbir jub, nga am li nga bëgg, nee na say mbir dee ko nëbb. Yonent bi sax waxe na lu mel noonu, nee na iqdoo xawaa'ijakum alal kitmaan, maanaam seeni aajo di leen ko faj, waaye nag boole ko di ko nëbb. Siiwal mbir ba mu siiw ñaare léeg-léeg duñ ko faral di taamu ci looy toppatoo te sotteegul. Teew nag ni nga gis ñoo xam ne dañ ciy far exagéré ba mu ëpp, moom dañuy far nëbboo ba nëbb ko far ëpp. Am na ñoo xam ne dañuy mën a nëbb ma ñu nëbb ba far kenn du leen xamal len len len. Saa boo waxee rek ñoo man sama mbir dañ ne ma wërte siiw, ba far nëbb ga nag mën na leen yóbbe sax far mën nañoo dund ba faatu, seeni mbokk duñ xam luñ am ak luñ amut, seen alal tasaaroo ngir nëbb gu metti guñ doon def. Moo tax ba tey nag nëbb gu metti gi kon du ko jar. Lim ne nag xan xaafin wa muntaxilin, Na nga nëbb say mbir mooy ki fandaañu solu ci daal wala ki soli daal, daa bëgg wax ne ki nitee ki nitee di ko wuti ñëpp a ci yam rek, nëbbal ñëpp rek. Di la soññaat ba tey naan wabkur na ngay teel a xëy, na ngay teel a xëy, na ngay teel a jóg. Bu koor a ba xoraabin kem teel a xëyuk baaxoñ. Baaxoñ mooy picc mu ñuul moom a ngay gis te dënn bi weex. Te ñoom dañuy teel a yeewu ñoom. Moom suba teel da nga leen di gis ci kaw fiili courant yi ak kaw njobbaxtal yi kii yi noonu. Dañuy teel a xëy lool. Mu ne ñooñu na nga leen nuru ak teel a xëy, ndax teel a xëy baax na. Kon wabkur na ngay teel a xëy bu koor a xoraabin kem teel a xëyuk baaxoñ. Waaye tam fii shaba namirin na nga yor ñawkal tene. Shaba namirin, namir mooy segg. Segg xam nga dafa yor we yoo xam ne ñëwaayu we yi doy na waar. Waaw, mu ne na nga nuru segg ak naqari deret rek ak ñaw. Moo tax ma naan fii shaba namirin te nga yore ñawkal segg. Mooy na nga rek am naqari deretuk segg ba kenn bañ laa ñeme. Wa ba si lay sin ak njàmbaaru gaynde. Waaw, na nga am njàmbaaru gaynde. Na nga jàmbaare te nuru ko gaynde lool. Kamin gi aji nëbb. Waaye nag fi daha soxalin na nga yore njommaleeg benn soxal. Na nga muus ba mel ni benn soxal. Ñoom nag saa buñ leen tuddee lañ leen di faral di gën a tudde mooy dañoo mënoon a jam. Surtout que wàllu fett ak yu mel noonu. Ñu mooy ci da daan jafe ndax man guñ ko man. Kon jommale gi mooy na nga yeewu rek, na nga xereñ rek. Waaw, ba mel ni benn soxal ci loolu. Fii daha soxalin. Waaye nag fii joodi xaatim na nga tabe te nuru ko xaatim. Day ko tabe, ñu koy màndargaal ci ak tabe. Mu ne nanga ko nuru ak tabe. Fii iqdaami antaratin, ku ñu wax antar nanga ko nuru ak njàmbaar ci koo xam ne du leltu ginnaaw. Lu mu dëgmal jëm ko du dëpp, dara mënu ko delloo ginnaaw, nanga ko ko nuru. Kon moom dañoo bëgg rek nga nuru ko taqaddum, koo xam ne du deltu ginnaaw ci mbir. Moo tax nanga ko nuru ko ñu wax antar ndax jàmbaar la woon lool. Waaye nag fii xilmi anaf, ne ak lewet moom nanga ko nuru anaf, ndax miin nañ ko ci lewet, ñëpp xam ko ba dañ koy màndargaal ci loolu. Fii ilmil imaami nga nuru sayidna Ali ca xam-xam ba. Moo tax mu ne fii ilmil imaami ca xam-xamu imaam ba, Ali te mooy sayidna Ali. Ndax yonent bi nee na mooy néegub xam-xam, waaye Ali mooy buntu ba. Kon kooku neen nanga ko nuru ci xam-xam. Mu jàll ba léegi rek di la indil ay laabire, ay conseil, di la xelal naan la waxun na nga nooy, waaye waa izza na nga tedd itam. Lii muy wax nag leen lu ci ne rek day am béréb boo xam ne loolu lay laaj. Nee na am na foo xam ne nooy fa ak mokk rek nga war a wane, na nga fa nooy. Waaye am na foo xam ne na nga fa wane sa dignité ak sa tedd nga. Am na ñoo xam ne kenn du toroxlu ci seenu wet. Waaye am na ñoo xam ne nag ay sang lañ. Woyof la ci seenu wet ak yëkkatiku rek la lay jural. Kon mooy waxun na nga nooy, waaye ca béréb bam yàlle. Wa izza na nga wane tedd nga it ca fa nga ko waree te wane. Ndax kenn ku ne am na lu ko Yàlla darajaal, xañ na fa mu amee daraja ak fa mu ko ameewul rek. Waaw, wa baaxit na nga sori, waqtarib na nga jege. Am na koo xam ne sori ko moo gën ci yow. Waaye am na koo xam ne jege ko moo gën ci yow. Kon ki la dul wàll lu baax kooku jërul jege. Ki lay wàll jikko ju baax nag kooku jar naa jege. Moo tax mu ne wa baaxit na ngay sori, waaye tam waqtarib na ngay jege. Lim na nag wa aid, boo toppee aid xam nga aid ak wan gis ñoom ñaar la boole. Lu ci nekk ay safaan lay doon. Kon li gën a jub foofu mooy waid na ngay dëale, wan gis te ngay teewal. Am na foofu buñ la fa laaja mën nga ne dégg naa ko rek, dégg naa ko rek, ndax jamono neexut. Waaye nag wan gis na ngay teewal, am na foofu buñ la fa laaja rek daal di joxe lañ lay laaj. Soo ko indee nag ci aw aid nag kooku tëkkoo lay tekki. Bu dee aid bii nag dana tekki maanaam baamu wala préparé. Waaye boo ne waid nag moom mooy na nga dëale, wan gis te ngay teewal. Kon am na foofu bañ la laajee rek joxeel, waaye bu jamono soppikoo nag bu mënatoo la nga mënoon, ah nil dégg naa ko rek, bu jamono soppikoo rek. Wajut ta ngay tabe, wan gis ji mooy wajut ta ngay tabe, mooy na ngay nangoo joxe rek. Lim ne nag mu ne wantaqim na ngay fayantoo, wasfax te ngay baale. Wantaqim na ngay fayantoo ca fa nga ko war a defe, waaye wasfax na ngay baale ca fa nga war a baale. Wasul na nga song say noon, wasil na nga jokk say xarit ak say mbokk. Waaw, wasul na nga song say noon, waaye wasil na nga jokk, mooy ña nga war a jokk. Daane leen lu ci nekk na nga limité ko rek bañ caa ëppal, mooy bilaa xulwin ci ludul ak teengal, wala jahlin du ceeginu ak réer, wala sharfin du ceeginu ak ëppal, wala miraay du ceegi nit werante, wala suxtin du ceeginu ak sàññe. Sàññe mooy jëflante nit lu rafetul, lu ñaaw te yëllut.
Wala malal du caaginu ak yokkat. Nee na yi itam benn baaxu ci. Wakun na nga nekk nag ashadda di gën a dëgër mina saxari ca doj wa al asami way ay ji tax. Bu nee saxal asam mooy doj, dañoo bëgg a wax ne jamaat la rek, amul ruu, du luy dund ko yëg, moo tax man asam. Nee na nga gën a dëgër aw doj. Loolu kañ lay doon? La daa ba sin fa njàmbaar ga, mooy fa nga wane wane ak njàmbaar. Fa nga xam ne wane fa njàmbaar rek la war, na nga fa dëgër ba gën a dëgër aw doj. Dégg nga? Wa ay sara te nga dàq dox fil afaaq ci gox yi min masalin ci aw léeb. Wa ay sara mooy na nga gën a siiw rek aw léeb. Wa ay sara te nga gën a mën a dox fil afaaq ci gox yi min masalin ci aw léeb. Masal bi arab di wax nag bokkut ak masal léeb bi ñuy wax ñun wolof. Ñun suñ léeb mooy ay bukki ba nee naag ay léeboon luppeen, waxuma loolu. Masal moom ba ko arab waxee ay exemple rek la. Exemple la, wolof am na ko waaye da ko tuddiwut masal, mooy liñ naan wolof njaay nee na. Waaw, en général saa buñ ne wolof njaay nee na rek, fi ne lañ ciy teg lu am solo lay doon. Te ñu ne wolof njaay nee na de yéene néeg la borooma ciy fanaan. Loolu fi ne masal bu am solo la ci wolof. Waaw, wala li ñu waxoon léegi ne wolof njaay nee de bañ weex na lu waaye dara te ko lal. Waaw, xeet yu mel ne xeeti masal yooyu. Xam na nga gis masal boo xam ne day siiw ba làng yépp koy wax. Naaree mën nañ koy misaal di ko tudd, wala fi di misaal di ko tudd nga day siiw. Nee na nga xam ne ni aw léeb ci arab di siiwee mën a yaatu ba dem fu ne, nee na na nga ko gën a siiw, na nga ko dàq dox. Mooy rek bul gàttal say jéego ci àdduna, ndax siyaaxa muy wër àddina ak fu ne nga jéem faa dem dana yokk xam-xam, dana yokk expérience ci àddina. Mooy bul tëju rek. Waaw, waaye sara nga gën a mën a dox fil afaaqi ci gox yi min masalin ci aw léeb. Ba tey mu di la digal rek naan xulwal muzaqati na nga doon ku neex ak mos. Xulwal muzaqati na nga neex ak mos mooy na nga doon koo xam ne dangay baax ba ku jaxasoo yow dootu la bëgg a muñ, dootu la mën a muñ, du bëgg a tàqalikoo yow. Waaye nag mu ron na nga nekk ko wexitam nag. Waaw, ca ka nga war a wan ak wex rek nag. Kon am na koo xam ne neex deret ak nooy la war a xam ci yow ba du la mën a muñ, waaye am na koo xam ne na nga wex xàtt ci kawam. Layi na nga nooy ca fa nga war a nooye, waaye chakisan na nga naqari deret ca fa nga ko war a defee. Saaban na nga jafe ca fa nga war a jafe, waaye zalulan na nga yomb, na nga nooy te yomb ca fa nga war a yombe. Zalul mooy mokk. Na nga nekk itam azimal makri wal xiyali. Na nga nekk ku màgg ay pexe. Makr nag ak xiyal ñoo bokk ay maanaa, moo tax daanaka benn bi daa firi moroom ji rek. Da nga doon azimal makri, ku màgg ay pexe, wal xiyali ak i pexe. Da nga doon it muhazzaban, ku ñu sellal. Aw zaiyan ngay ku ñaw. Tayiban ngay aji teey. Fakihan ngay aji mën a kaf. Da nga doon ku sell ay jikko. Na nga nekk zaki law zaiya mooy na nga nekk ku yew, ku am xel. Tayiban na nga nekk ku teey. Fakihan na nga doon ab kafkat tam, mooy bul tëju ba mu ëpp, na nga doon nit koo xam ne dañuy xam ne nituk jàmm nga. Xacham chaman mooy na nga nekk ku dëgër bopp, ku dul deltu ginnaaw. Waaye day fekk nag la muy ñàkk deltu ginnaaw di loo xam ne waru caa deltu ginnaaw. Xacham chaman daal buñ ko waxee ci tagg lañ ci jiblu mooy koo xam ne dafa dëgmal lu mat a dëgmal ba noppi nag déterminé wu nga xam ne dara mënu koo dëpp. Waaye ku dëgmal loo wërta dëgmal moom, buñ la dëppee da ngaa war a nangoo dëpp. Kon lim ci jiblu mooy ku tege ci yoon mu war a jaar daal bu ko dara dëpp. Loolu mooy xacham chaman. Moo tax mu teg ci ne xayra hayyaabin, kook doob ragalaa kon. Nga doon koo xam ne ragaloo. Wala wakkilin, doo koy wakkil say mbir keneen, mooy say mbir ajoo ko ci kenn, mooy doyo di woo wala wakkilin. Ah, saafil wi daal di ngay ko sell ak cofeel itam. Da nga sell ak cofeel liman ñeel koo xam ne asfa sellal na mawaddatuhu ak cofeelam. Xaqan ci dëgg-dëgg. Nag ku la wan ak cofeel tamit dëgg rek, bu mu la gën a gore, yow it na nga ko wan cofeel gu mat sëkk tamit dëgg. Waaye nag wa axqada nga gën a soxare min jamalin ci gileem lil aada yi al aada ñeel ñoo noon ya. Wala laam la ko def lil aada. Na nga gën a soxare lil aada yi ñeel noon ya min jamalin ci gileem. Xam nga gileem daa soxor. Gileem léeg-léeg nga def ko loo xam ne da ngay defe ne bàyyiwu ko xel, fekk bàyyi na ko xel. Bis la lay jekku rek am lu mu jëflanteeg yow. Darsu boobu mën naa yem foofu incha allah.